Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ci diggu bëccëg gile. Démb ci alxames bi jot nañu am ay taw yu takku ci diggante Sine Saalum ak Bawol. Bawol googee foofu lañ am daanaka taw gu jéggi dayoo ca Bambey, toll ci 123 millimètre ci moom lañ jot a natt ci ay taw démb ci alxames bi. Mbokk yi, ci tey ci àjjuma ji, rawatina ci diggu bëccëg gi jëm ba boori ngoon, ñi ngi séntu ba léegi ay taw ca boori Casamance, waaye tamit ci diggu réew mi, maanaam boori Sine Saalum ak Bawol, foofee ñi ngi fay séntuwaat ay taw ba léegi, jëm nag boori Petite Côte ak boori Ndakaaru. Looloo gën a fës ci xibaar yi. Bu loolu weesoo nag, ni seet séntu ba léegi tàngaay ci réew mi yëpp, rawatina nag ci boori bëj gànnaar, foofee nga xam ni mooy diggante Podor ak Matam. Mbokk yi, ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le. Suñu nataalu satellite nag dañu won ba léegi ay niir yoo xam ni ñi ngi fës biir Sénégal, rawatina nag ca boori bëj Saalum réew mi, rawatina ca boori Sow, waaye tamit ca boori Ndakaaru ak la ko wër. Mbokk yi, boori Guinée tamit foofee taw mi dana fa bëri lool ci bésu tey gi le. Bu ñu xoolee sax si suñu prévision tey, ñi ngi séntu ay taw ci daanaka diggu bëccëg gi diggante Ziguinchor, Sédhiou jàpp Kolda. Ay taw la yu ànd ak dënnu. Taw yi nag mën naa takku ci gox yooyu le. Mu ne ba ci diggu réew mi diggante Sine Saalum ak Bawol, foofee tam ñi ngi fay séntu ay taw diggante ngoon jàpp guddi, rawatina ca boori Fatick jàpp Kaolack, waaye tamit ci Petite Côte gi muy Mbuur jëm ba boori Ndakaaru ak Thiès. Taw itam ñi ngi ko séntu ca boori Bambey ak boori Diourbel. Ay taw yu néew, ay wis-wisal la ñuy séntu ci diggu bëccëg gi ci diggante Kédougou, waaye tamit ca boori Tambacounda jàpp Kaffrine jëm ba boori Louga ak boori Ndar. Tekkaaral nag la ñuy séntu ci diggu bëccëg gi ca boor yi ba gànnaar ak penku, diggante Podor, Linguère, Matam ak boori Bakel. Foofee sax foofu la tàngaay bi di gën a fësee, rawatina ca Podor, 37 degré la ñuy séntu ci dayoog température ci bésu tey gi le. 34 degré moo ci topp, muy diggante Linguère, Matam, waaye tamit ca boori Diourbel ak boori Louga. Li des ci réew mi, température dana dalee ci 30 degré ca Ndakaaru, mooy température bi gën a néew ci diggu bëccëg gi, waaye tamit 32 degré ba 3 diggante Thiès, Mbour, waaye tamit ca Casamance jëm ba boori yenn goxu bëj gànnaar, rawatina ca boori Ndar. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaar yi ci tënk rek, taw yi dana wéyandi ci diggante Casamance, diggante Sine Saalum ak Bawol jëm ba boori Mbour ak Ndakaaru ak Thiès. Foofee taw yi nag dana xaw a néew ci naata ñetti gox yi nga xam ni moom laa mujjee lim. Li moo doon xibaar yi, mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba guddi. Sunu sama naataango Oumy Samb dina leen dëgtal xibaaru météo yi pour guddi gi, waaye tamit ëllëg ca gaaw. Mbokk yi, di leen jox dig daje kon, jërë ngeen jëf, ba tey ci ngoon incha allah.